Waaw, professeur.
Jërëjëf.
Wax ma fii kan nga mos a gis nit ku baax kuñ teg devant, sargal ko ba Sénégal yëpp xam ne kii nit ku baax la, jëf ju baax la def, moo tax ñu def ko loolu.
Ay waay.
Bu yàgguloo mbaay lancé wuñ satellite. Xale ingénieur Sénégal yi ko liggéey, dañ leen a xam. Est-ce que sargal nañ leen?
Ndeysaan.
Wane ni ñii ay exemple lañ. Amul. C'est que ñun dañu dem ba sànq da nga koy wax ci xaalis ni mu yàqee. Nga xam ne agression yi am, mbokk yi tas. Lépp li am, boo xoolee ci gannaaw, xaalis moo fa nekk. Moo tax ma naan rafale bi gën a mag ci Sénégal léegi, bi gën a efficace mooy xaalis. Koo dóor mu tëdd. Famille boo dugg, ka fa ëpp xaalis, ku mu dóor mu tëdd. Lu mu wax dëgg la. Te pourtant boo motu la gën a jubate ci famille bi moo koy def. Tey bu ñu ñëwee ci insécurité, ñëw ba enseignant bi waroon a taxaw ci kanamu ay élèves am di jàngale, nekkatu ci sécurité, parce que da ngay génn say élèves koj la. Ñaata enseignant la fay élève am dóor? Policier bi nga xam ne moom moo waroon a aar, dem na ba moom ba nekk ci insécurité. Suñ la xàmmee policier dëkk ci quartier, ñu xam ne kii alkaati la, mën na nekk ci insécurité. Te bu demee bu utiliser légitime défense, boo motu suba ñu ŋawti ŋawtee ko. Ñi ngi wax ay lanceur d'alerte, mais kan mooy fii, kan moo fi nangoo doon loolu? Tey fi ku fi dénoncé, bu ñu xamee ne yaa dénoncé, nga nekk ci insécurité, sa famille nekk ci insécurité. Ah, tey dëkk boo xam ne dem na ba quartier bi, kër gi fi gën a bon wala ñi fi gën a bon xam nañ leen, mais kenn ñemewu leen tudd. Dëkk boo xam ne dem na ba imam di xëy suba dem di jiite ji fajar, ñu agressé ko. Ndax nee nañ paay dañuy yor dépense su fajar gi.
Dañuy yor Dépense fajar gi moom la ñuy jël.
dépense. Ñu jël ko.
Subhanallah.
Dem na ba suñu maman yi yeewu di teel a dem ci marché jën yi, dañ leen di agressé.
Sañatuñu ko, c'est vrai.
Am na quartier yoo xam ne tey dem na ba jigéen ñi nga xam dañuy war a teel a yeewu. Xam nga insécurité dafa am effet bu mag bu muy def ci suñu économie. Parce que ki waroon a teel a xëy te ñemeetu la teel a xëy.
Dëgg la.
Mais am na benn retard wala ay perte ci temps bi mu waroon a liggéey te liggéeyatu ko.
Dëgg la, dëgg la.
Am na quartier yoo xam ne ñu bari ñemeetu ñoo génn 6 heures du matin, foog ñu xaar ba 8 heures wala ñu foog ñu xaar ba 7 heures du matin pour ñu mën a génn. Te am na côté yooyu liggéey, boo xaaree ba heure boobu da ngay tardé. Mais ñemeetoo ko. Su fekkee boo génnee ñu rey la, nga sàmm sa bakkan moo gën nga ne da ngay dem di liggéey. Tey bu police defee liggéeyam, démb rek ñi ngi naan démb police jàpp na à Dakar 270 personnes ci rafle yu mu doon def. Bu ñu xoolee ci Sénégal yëpp, 400 et quelques personnes. Mais loolu police munul fépp fu sénégalais ne police taxaw fa. Police munul loolu. Li sénégalais yi war a xam mooy jotaay yu mel nii, comme ni ko professeur jàngatee, Eva Tra buy wax lu baax ñu ne saytaane la, xool ko ni mu saytaanee, déggal waxam yi te gëmu ci dara. Loolu la ñuy wax. Léegi nag ki waroon a toog foofu jàng ci li professeur di wax, dóor ci mën a jàng, parce que dañ naan dóorkat la. Parce que dañ koo jox dara, dañ koo fay, moo tax muy wax. Kii muy wax nii xanaa xamu leen ko. Kon insécurité pire, violence dëgg mi ngi ci làmmiñ.
C'est compliqué. Wax nga ko sax.
Ñun dañoo dem a dem a dem a dem ba suñuy wax defaratuñ ko. Suñuy kàddu sàmmatuñ ko. Kilifa yooyu ngay wax dañ leen di ormal. Tey ñun ban kilifa lañ wormaal ci Sénégal? Muy suñu kilifa yi ci économie. Ay sàcc lañ leen épinglé. Ay sàcc lañu.
Dëgg la.
Te koo xam ne ba muy liggéey ba mu sax sa baay juddoogul.
Aywa.
Wala sa baay ngi fi woon te amul dara. Wala sa baay ngi fi woon, kooku di liggéey, mu xam ne sa baay, yow yaa xamul kooku, mais sa baay xam na ko.
Est-ce que Ci
Parce que sa baay xam na ni kii dafa liggéey. Mais tey sàcc nga ko def. Lan moo tax bëgg épingler tur bu bon ci moom ba fu mu génn nit ñi di ko violenté, di ko wax ju bon. Ñi fi dàqoon a wax lu baax ñi meetu ñoo wax, bu ñu waxee ñu saaga leen. Violence mënta weesu loolu. Violence mënul weesu loolu. Léegi dem na ba ñi nga xam ñooy suñu kilifa di ñu war a ormal, dañ leen di saaga ci réseaux sociaux yi. Leen wax wax ju bon. Ñëpp a ci teg seen bët.
Doy na waar de.
Suñu professeur yi nga xam ñoom lañ waroon a teg sax nañ leen ay naafeq. Suñu justice même chose. Police kuy dem kuy liggéey li ko baax ñu teg wax ju bon ca kaw.
Ba pare baara ñu war a tiit ndax mag ñu baax ñi, Yàlla day dogal ci ñoom dañuy bare fulla lool, noppi daf leen di yomb.
Sëriñ Seex nee na magum lëndëm.
Li ñu dal ñun ñi ñuy wax ak a wax, mag mu baax mu yaru tigi waxam gaawul de.
Sëriñ Seex nee na magum lëndëm ku la dajatul nga daj sa bopp.
Macha Allah, professeur, bismillah cey baara.
C'est que ñeent yi moom fu ñu dajee ci penc problème am.
Ban ak ban ak ban?
Waaw.
Ak ban?